Le 14 avril la ñu jàpp tey suñu président Diomaye. Man le 28 avril lañ ma jàpp. Donc mois de avril am nañ ci tey ay bons souvenirs, mais am nañ ci ay mauvais souvenirs. Te kenn teguñu ko ku dul Macky Sall, Antoine Diome. Ñi ci des bugguma sax tudd seen tur parce que daf may metti. Li ma gën a metti ma dund ko te duma ko fàtte. Ma leen baal te nee naa leen su ma dundoon, héritage bi may njëkk a bàyyi mooy samay doom, samay héritier, buñ leen baal. Dama nekk yaay, jur ay doom, war a bàyyi ëllëg su ma fi dëddoo ñu naan samay doom, samay sët, seen maam Macky Sall da ko accusé woon terroriste. Seen torture.
Seen torture.
Ana Imam Ndao?
Ana Imam Ndao?
Ah, surtout Libération di attaquer imam bi, di wax loo xam ne dara du ci dëgg, te xam nañ ni politique yi ñoo moom Libération.
Benn néeg boo xam ne doo xàmmee guddi ak bëccëg.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Mais mère, pourquoi yow nga xam ne yow lii nañ la jàpp ngay demaat?
Waaw, parce que su ma dowee damay nekk jaam, ndax ñi ñu jàpp dañoo sësoon ci man. Dama doon ànd ak ñoom guddeeg bëccëg, may mag tolloog seen yaay. Suñ ma jàppee ma, suñ leen jàppee ñoom ma daw, deretu góor jeex na ci man. Kon li ma woote nekkul ci man, dama ko ànd ak ñoom ba mu jeex. Man bi ma dugg see ci suba gi, ci vendredi ci suba si, ndeysaan kenn ci ñoom muy amaat, moo ci gënoon nekk xale, moo ñëw demandé pénitencier yi ne leen may leen ma, damay yóbbante mère Awa ci sama yaay. Mu sëgg ci samay nopp ne ma: "Mère Awa, dawal, commissaire yàgg nee na yow la bëgg a daaneel, de bu la daaneelul du am jàmm." Ma ne ko kon na daaneel, ndax man mu ne ma ne ko Yàlla bu ma daw amaat di leen bàyyi ci loxo yu bon yi. Bi may génn ci biir tribunal bi lañ ma jàppe. Alors biñ ma jàppee, waa ji ma jàpp def ma dóor, ma taxaw xool ko, mu ne ma sûreté urbaine la. Ma ne ko an sa carte? Mu génnee ko won ma ko. Ñu jël ma dugal ma ci taxi boo xam ne taxi ba gaare na ay at ci biir police bi. Ma commencé, dama allergique, ma commencé di tissooli, injustice commencé, torture yi commencé, ma piqué crise ci guddi gi, am malaise diabétique, ñu yóbbu ma hôpital. Avant ñu may yóbbu, avocat bi Maître Sow ñëw na ba def décharge yi, ma koy nuyu de passage, di nuyu avocat yépp, ay jàmbaar, ay jàmbaar ñu wone nag qualité liggéey bii ñu leen dénkoon, ñu jàng ko, prêter serment, atteindre nañ seen objectif. Di leen ñaanal Yàlla, di ci jiital Clédor Ly, yal na ko Yàlla ba gën a bàyyi ci suñu kanam. Bi maître Sow ñëwee, dañu leen yéen a ko tëyee, feebar na, lu ko dal ci yéen la. Ba biñ ma yóbboo principal, ñu bindal ma ordonnance, dañu taxaw carrément, ñu ne garab yi du dugg ci police bi.
Ñu ne doo naan garab yi.
Ñu ne du ma jël garab yi. Ba niñ ma defeeree, biñ ma defeeree, hospitalisé nañ ma, di ma xëy di ma yóbbu hôpital. Ñaata yoon may daanu ci biir kaso bi, ñu may yóbbu di ma yóbbu hôpital. Li ma gën a metti ma dund ko te duma ko fàtte mooy suñu daan dugg ci biir kaso bi di woote, ndax bi ma ñëwee dama gis may woo ñëw pour téléphoner, ñu ne ma yéen fi ngeen di woote benn registre spécial la. Registre bi nuñ ko tuddee registre terroriste yi. Loolu dafa nekk loo xam ne duma ko mës a baale, ndax yaay laa, dama nekk yaay, jur ay doom, war a bàyyi ëllëg su ma fi dëddoo ñu naan samay doom, samay sët, seen maam Macky Sall da ko accusé woon terroriste. Man duma terroriste, du musuma rey melentaan. Déjà duma tiim sax xaru tabaski bu ñuy rey. Te ni ma ko accusé noonu la ko accusé yeneen doomu aadama. Dund nañ ci régime Macky Sall loo xam ne li ñuy ñaan Yàlla, loi bii ñu teggi, yal nañu Yàlla dimbali ba ñu jàppaleen, atte leen, tëj leen, ñu xam lan mooy kaso. Ndax man tëdd naa un an.
Massa.
Le 14 avril la ñu jàpp tey suñu président Diomaye. Man le 28 avril lañ ma jàpp. Donc mois de avril am nañ ci tey ay bons souvenirs, mais am nañ ci ay mauvais souvenirs, te kenn teguñu ko ku dul Macky Sall, Antoine Diome. Ñi ci des bugguma sax tudd seen tur parce que daf may metti. Ma gis barki démb Aïssata Tall Sall di bàkku ci biir Assemblée nationale bi. Ma yaakaar ni jigéen moom yi jigéen la, yaay am na seen naataangoo journaliste bu ne ko: "Mais madame la ministre, yow nee nga ay force occulte ñoo ñoom lañ ñoo nekkoon ci kaso bi, nee nga ay terroriste ñoom lañ nekk, mais ñooñu ngeen libéré leen, kon de ñu nekkatuñ en sécurité." Aïssata Tall Sall barki démb bi ma jàkkaarloog moom biir Assemblée nationale, xam na ne jàppul woon terroriste, xam na ne tooroodo la jàpp, xam na ne noble la jàpp, xam na ne yaay la jàpp. Waroon na am gàcce, am kers, taxaw ci assemblée bi di wax wala di bàkku. Ma rappelé ko dafa jàppoon benn xale ak yaayam, benn famille entière la jàpp. Bi ñu ñëwee, famille Bodian, bébé Awa ci kaso bi la jàngee toog, ci kaso bi la jàngee raam, ci kaso bi la jàngee dox. Booba Maajoor mi ngeen di damay du ma sax tudd turam, moo nekk ministre de la justice. Dafa taxaw mu ne xale bi nekkul ci biir kaso bi, xale bi ci chambre 3 la mës a nekk.
Mais bokk si xanaa.
Mujj xale bi Mujj xale bi, benn détenu moo ko tuddee woon Awa Tuuti Pooj, moom lañ ko doon wax, boo ko nee Awa Tuuti Pooj mu ñëw. Ay ana Aïssata Tall Sall booba yaramam mu dowul woon. Pourtant xale bi Aïssata Tall Sall bu maaseek moom. Aïssata Tall Sall bi ñu jàppee, ñu gis Ami Dia ni ko Ami Dia waxee, 15 jours avant ñu koy libéré, suukaram yéeg parce que stress bi moo métti woon. Ana Aïssata Tall Sall? Bu ñu fonto, réew mi du réewu dictateur, réew mi du réewu kumba am ndey, kumba amul ndey. Ñoom dañoo waroon a toog ànd ak tey ak dal, taxaw ci askanu Sénégal, am grandeur nag, baalu sénégalais yi àq, waaye amuñu droit taxaw naan dafa am lenn lu ñuy wax. Ñu leen di wax nag, dañ leen a mayetul seen ñuy taxaw ci réew mi di wax, mayetuñ leen ko. Ñun mayetuñ leen ko. Man boo première, wallahi lazi, fii ku fi génnati wax, dinañ génn tontu la, wala ñu génn defante ko yow, wala ñu dem ak yow ci yoon, ndax mënuñoo ànd ak suñuy xol yu metti ba pare ñu ñuy ñaawal, mënta ne.
Li ñu déggee ni nga waxee, mel na ne sa xol fees, mais nga gis ne tey defanteeg ñoom instant, est-ce que c'est le moment?
Non, xam nga bu ñu nee c'est pas le moment, du état mooy defante ak ñoom. Man en tant que sénégalaise boo xam ne dañ ma tooñ, teg ma injustice, tëj ma, yàq sama àddina, torturé ma, toroxal ma, paquetage chambre 2 bi ma fay dugg, ci buntu douche bi laa fanaan pendant 2 mois et quelques, ñuy soog di ma transférer chambre 6. Ma dund injustice ci biir kaso bi. Man je parle de moi. Ku ne sañ ngaa wax. Man dama ne man mënuma leen a baal te duma leen baal, te nee naa leen su ma dundoon, héritage bi may njëkk a bàyyi mooy samay doom, samay héritier. Buñ leen baal, nañ leen topp, ndax c'est ce qu'ils méritent.
Mais est-ce que gisoo ne moment boobu noonu pour calmer woon tension bi nekkul loolu rek moo waroon mën a nekk solution?
Solution.
Gisoon nañ ne fitna yi bari woon na fépp fépp fépp.
Mais ñoo doon indi fitna yi, ndax boo xoolee tey Ousmane Sonko, keroog bi mu nee day julli ji muy bésu àjjuma, maa ngi fanaan këram, man mii toog fanaan naa këram. Ñun tëdd nañ ci bâtiment bu yeggul boobu pendant 7 jours. Li may wax, ñoom Ibrahima Gueye lay leer, ñoom Diop Taïf, Xale yu ñoo ñëpp ñoo nga fa woon. Bi muy génn di for 100 francs yooyu, ci sama suufu tànk la ko for. Ñu taxaw, ñu ne ko en tant que jullit, bul julli ji, ndax topp seen nafsu. Ñoom ñooy ñan? Xalaatuñu woon tey bés bi. Ñun dañoo am nguur bu baax. Ah, wallahi azim, ay wàll yu lañu am, ay wàll yu lañu am, ay wàll yu ñoo ñu jiite. Ndax bu ñu doon ay rancunier, bi président Diomaye prêter serment ba pare, dañ leen di fekk fa ñu toog, mënata leen yóbbu. Mais dañ leen a bàyyi ñuy doxe seeni soxla, dañ leen a bàyyi ñuy def leen sax, toog ci plateau télévision yi di continuer di saaga suñu ki nga xam ne moo jiite suñu gouvernement. Ça veut dire que injustice boobu jeexagul ba léegi. Ñu leen di wax nag, tey la 4 avril, saaga yooyu day jeex. Saaga yooyu, ñun Ousmane Sonko moomul boppam, ñun ñoo ko teg fii mu ne, ñoo ko yebal. Lu ñu laxasaayoo woon di xeex ndax jëmmam ju sell jooju, ndax Sénégal, fas nañ yéene delloowaat buñ ca moy moy ga. Xamadi gii ñuy def ci plateau télévision yi day dakk. Mayetuñu réew mi, may nañ leen ku ne am nga droit nga wax li la neex, mais saaga yeeg wax yu ñaaw yi day arrêté. Dañuy wax nag justice, balaa ñun ñuy génn di fajal suñu bopp. Dëkku yoon lañ nekk, dëkku loi lañ nekk. Nañu jël mesure ferme ci ñi di taxaw di saaga le premier ministre, di saaga suñuy institution. Loolu mayetuñ leen ko. Dégg nañ fi nag premier ministre de la jeunesse bi nga xam ne wax dëgg Yàlla, man damay rus sax. Man bu doonte ne man sama mbokk la, dama naan ko mu toog, ndax moom dañu woon fii day dem ndékkee ji kër Ousmane Sonko, mësta jéggi rond-point cité kër góor gi, ndax bu demee ay góor Yàlla la fay fekk. Dégg nañ ko temps yi muy wax ci suñu DG du port. Dañ ni ko na yemale peccam. DG du port, Kër Massar ñoo koy aar, Kër Massar ñoo koy tontu. Moom
Wax ministère bi mu jiite woon, nu mu ko jiitee ak luubal yam fa def ak matadi gi mu fa nekkee woon, ndax moom bu ñu doon xool ci xam-xam, amul woon xam-xam pour jiite jeunesse su Sénégal. Amul charisme bi, amul valeur bi, amul personnalité bi. Kon nag bu ñu wax loo
Dem nekkul dafa bëggoon jàmm rek.
Bu du jàmm, du jàmm, wutul woon jàmm, ndax daf doon wax ne toujours bu premier ministre génnee, day génnee jeunesse am. Ñun mosuñoo gis jeunesse am. Ñun xam nga lan la ñu gisoon? Jeunesse bu taxaw pour aar Sénégal. Moom, ça veut dire que grande gueule am rek la yore woon. Ngeen baal ma ci moom bi, mais dañ ni ko, dama koy wax toujours, nëbbutuwuñu, làqatuwuñu. Gis nañ ko li muy bind, gis nañ ko muy génn
di wax ci DG, na ko arrêté, sinon ñun ñoo koy arrêté. Du DG, DG du moroom, du classe.
Mais est-ce que moom nekkul day te politique la ñu wax rek, est-ce que nekkul tamit day politique?
Ñun politique gu ñu politique bu salte boobu, ay saagante. Ñun bañ jëlee réew mi ba dëgër ni kenn dégguñu fu ñu waxee wax ju ñaaw. Wax ju ñaaw du suñu wàll, ndax dañoo yar, ndax dañoo déggoon li premier ministre doon wax bi mu nekkee ci opposition: kuy saaga sëriñ bokkoo ci man,
kuy wax wax ju ñaaw bokkoo ci man. Kon nag kooku kilifa la, jullit ak xam la, faaris la, garmi la. Luy lekk góor bu séenee Ousmane day naan. Ñun dañ ne Ousmane, suñu xoolee dafa am ay kilifa yoo xam ne dañoo wàcce liggéey ci réew mi. Il fallait que Yàlla wàcceel ñu ku mel ne Ousmane mu defar réew mi, ndax bu ñu xalaatee seen torture.
Seen torture.
Ana Imam Ndaw?
Ana Imam Ndaw?
Am na genn góor Yàlla goo xam ne dama ne feeg réparé wuñ injustice bi ko Sénégal tegoon, Sénégal du développé, ndax xam naa ne wàlliw la woon, xam naa ne nitu Yàlla la woon, te xam naa ne tooñ nañ ko tooñ goo xamante ni mosuñ koo tooñee nit kuy dund ci kaw suuf, mu imaam Alioune Badara Ndao. Ndax président Macky Sall Bi muy neexal tubaab yi ne terroriste dafa am Sénégal, sacrifice bi ak nagu sarax bi moo nekkoon imam Alioune Badara Ndao. Mu fekk ko ci daaraam, jàpp ko, tëj ko ba mu jëlee ci ay gaañu gaañu. Ñu xëy suba àtte ko ni ko defoo dara. Bi ñu ko àtte ni ko defoo dara, jóge na ci ay feebar.
Fii lañ war a fàttalee jaami Yàlla yi ne leen système bii ngeen di dund, fii lañ ko war a fàttalee, doonul système bu Yàlla gërëm.
PV bi ma mujjee lire ci yenn médias yi, bon, une partie laay wax nag, surtout Libération, di attaquer imam bi, di wax loo xam ne dara du ci dëgg, te xam nañ ni politique yi ñoo moom Libération.
Benn néeg boo xam ne doo xàmmee guddi ak bëccëg, te duñ fa taal lampe encore. Néeg boobu it am na ay salir yoo xam ne dama xamul benn enregistrement la. Salir yi dañuy yuuxu comme lu ñu amplifié, comme ay haut-parleur ci sa nopp yi, 24 heures sur 24. Jékki naa jékki rek dégg benn ay wax, nit yu bëri ñuy wax, di wax wax yu ñaaw ci man, wax yu gën a ñaaw yoo xam ne man mënuma ko nettali. Maanaam.
Gisee nag ñu dugal ci ay imam wala ay nitu diine, dem di leen wax, di leen won, di sos ak di teg tuuma nguur gi, dañuy jël ay xutba ci ajjuma ci jumaa yi di ci wax, di accuser Assemblée nationale, di accuser institution de la République. Loolu day daal di ëpp, di ci woote manifestation, te Yàlla dafa rëbb fitna, te fitna day nelaw, waruñ ko yee, waruñu nag. Te it am na loo xam ne gënul ñu fay yegg, gënul ñu fay yegg, gënul ñu fay yegg.
Système bi dafay demaat bàyyi fi système bi. Kon erreur bu rëy la taxaw bëgg a dox diggante waxkat yi nga xam ne ñooy taxaw ci kaw manaabir yi ne mbirum siyaasa moom bu ci kenn wax ci kaw minbar, mbirum nizaam bu ci kenn wax ci kaw minbar. Waaw, wax ca nag ànd nag coono.
Ana nitu Yàlla boobu, kooku duñ ko fàtte ba ilaa yawmi diin. Koo xam ne Yàlla nee na, yonent
nee na rek la xamoon, bay dunde, yore ay daaray alxuraan. Yal nañu ko suñu borom bi fayal, yal na xippee ji ca keppaaru Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ñu torturer ko, moo ko waxal boppam. Kon na ça veut dire que ñoom loi bii barki démb soo gisee ñuy layi layi mel na ay njëfteex, parce que ñoom ñoo xam. Woykat ba da doon wax ne ki jëluy jooy moo xam la muy jooy, ndax baaraam jotul xol. Ñoom li tax ñuy cëppi cëppi di wat di wat di naan dañuy dem Conseil constitutionnel, ñoom ñoo xam li ñuy def, li tax ñu koy def.
Mais est-ce que ñoom defuñu loolu pour perturber leen?
Ñun kenn mënuñoo perturber. Ñun ñoo leen di perturber ñoom, mais ñoom mënuñu ñoo perturber. On est très posé, ndax ñun ànd nañoo ak dal, ànd nañoo ak yar, ànd nañoo ak sérénité, xam nañu fi ñuy teg suñu tànk te xam nañu li ñuy def. Nee nañu gaynde guy nelaw kenn du ko yee.
Macha Allah.
Ñun fi mu nekk nii dañoo ne ci doxal réew mi, dañoo ne ci liggéey réew mi, dañoo ne ci defaraat réew mi, dañoo ne ci tabax réew mi ba sénégalais bu ne loo bëgg am nga am ko.
Macha Allah.
Diaspora bi ay jàmbaar lañu. Ko defee ñu ñibbisi, investir ci dëkk bi, macha Allah, Sénégal jëm kanam. Ñu loolu lañ wax. Ñu xuloowuñu, xeexuñu, mais seen gaay yu yaree di kuy nañu xamaat, nañu seetaat li ñuy wax. Bu ñu yee gaynde yi, ñun dañoo gëmmentu rek, mais nelawuñu de, macha Allah.
Macha Allah, kon dañoo gëmmentu rek, nelawuñu. Ñàkk nelaw boobu nag ci laay waxee ak yéen. Bi ngeen jékki-jékkee rek ñu jàpp Sonko, yéen ndax seen xel demoon na ne Jomaay mooy pion bi wala?
Waaw, xam nga ñun ci kaso bi la ñu fekk. Mu nekk Ousmane du def dara ci hasard. Ousmane soxorul, bonul, iñaanul. Ndax munoon na bañ a lekk ci cere ji, xajamal cere ji. Ndax munoon na ñu rejeté candidature am, mu ne man rek mbaa dara. Waaye Ousmane daf ñu joxoñal Basiiru, mu ne leen li ne ci man lu ko raw a ngi ci Basiiru, te Basiiru nekk seen njiit mooy gën a seet.
Macha Allah.
Ndax xam nga moom pànk la.
Pànk la.
Waaye Bassirou it pànk buy pànk pànk, xam nga liñ naan ndox mu tàng moo xam ne danga koy suukar rek a mën koo naan moo la, ndax Bassirou am na fu lay defante. Mais xëy na moom waxama bari. Bam ñu ko joxoñee, dañ cee ànd.
Macha Allah.
Di ko ñaanal Yàlla, yal na yéen bi oyof.
Mais ndax tiitoo leen ci woon?
Waaw, journée boobu dafa nekk journée boo xamante ne bii duñ ko fàtte, ndax maa ngi fàttaliku dama daw génn sama néeg, yuuxu doom dar Amidia néegam. Amidia nag dafa nekk ci koo xam ne ku dal la, ndax moo ma gën a dal nag. Mu ne ma: "Awa," mu ne ma naa, mu ne ma: "Nañu ànd ak Yàlla, nañu dal, Yàlla duñu toroxal, Yàlla dinañu indil solution." Ma ne ko: "Ami," mu ne ma ne ko: "Yàqu nañ." Ndax booba gars yi ñu ngi bàkku naan ñi ñu jàpp ñëpp à vie lañ leen di yóbbu, perpète lañ leen di yóbbu, ndax ñun ñëpp suñu dossier dañ ko jëloon yóbbu ko criminel. Ñun ñëpp criminel lañ ñu yóbbu woon. Mais ana Yàlla? Yàlla dafa ñëw ak xel mu sellay Ousmane Sonko, mu indil ñu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di ko ñaanal Yàlla rek ca kaw ca kanam.